الباقي من الأمراض. وكب من أنكر باعترادي براني باقي من الأمراض.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bokki ci li ñuy déglu, bokki taalibe bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla mu defal nu jàmm, defal leen ko, defal nu tawfiq te defal leen ko. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi am yéene liggéey bopp Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nekk xalifa Cheikh Mouhamadul Bachir radiallahu anhu moo nu ko digal, muy jàngale téere bi ñu tuddee Minanul Baaxil Xadim fi siirati Cheikh al Xadim, te Sëriñ Mouhamadul Bachir taalif ko. Waaye jëkk ñuy dugg ci njàng mi, ñu leeral ak ñu téere bii di téere la boobu ku bëgg a dégg yoonu murit doo ko mën a ñàkk, ndax sabab yi may bëgg a wax. La ci jëkk mooy ki ko taalif muy Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu anhu, culture bu yaatu bi mu am ci xam-xam yu bari ak taqoo gum taqoo ak ki mu ko taalif ci moom dir bu yàgg, ak xam gum xam fànnu tasawuf gi muy bind, ak xam gum xamit réew mii muy dund di ci waxe li muy wax. Kon yii tax na téere bi kenn ku bëgg a dégg yoonu murit bu noppi wacc ko fa du mën a nekk. Cheikh Mouhamadou Bachir radiyallahu anhu nag mi ngi ganee àdduna ci ñeenteelu fan ci jumaadal axira ci 1895 ci dëkk bu ñuy wax Gàllayel ci wetu Kokki. Jamono boobu sëriñ bi mu ngi ci biir tukki bi. Moo dénkaane woon it ne nañu ko tudde Mouhamadul Bachir bu ganee àdduna di góor. Bi ñu ko yëgalee sëriñ bi am na ci mbégte lool, muy ganee àdduna ak Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu anhu. Jëmm jooju mooy kan? Mooy Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Xadim radiyallahu anhu. Way juróom wu jigéen di soxna Fatima du maam, Mudu maam di doomi Njaga Isa, Njaga Isa doomi Mudu Faa Xujja, muy doomi Moxtaar Ndumbe mi sañoon Kokki. Sëriñ Bachir nag mu ngi jànge alxuraan ci loxoy sëriñ Abdourahman, sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Ginnaaw bi jaar na ci sëriñ Bay Jaxate ak Cheikh Ahmad Ibnul Hasan Daymani. Ginnaaw bu mu mokkalee alxuraan, bind ay kaamil ci loxol boppam yu bari, la jublu na ci njàngum xam-xam, xam-xam yi diine yi ak jàng luxal arabiya. Njàngam xam-xam nag mi ngi tàmbalee ci, mi ngi ko jëkkee ci loxol wuy juram Cheikh Xadim radiyallahu anhu, ci la jëkk tàmbale jàng. Waaye ginnaaw bi ittey sëriñ bi bare ba ëpp, ndax itteewu mu itteewu borom ak mbooloo mu bari muy raj-rajloo di ñëw ba tax amatul jotug jàngale, ci la sëriñ Bachiru toxoo nag dem ci lenn ci borom xam-xam Mauritanie yi fi daan ñëw ngir mottali am njàngam, ku mel ni Cheikh Mouhamad Wuddu Abi Bakar ak Mouhamad Yahya ak ñeneen. Ba.
Fànn yu bare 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 mu raw ci ñu bare. Dellu si nag ci way juróom, taqoog moom diir bu yàgg, taqoo naag moom ci Ceen Jolof, taqoo naag moom ca Njareem ba ni sëriñ bi wujjee boroom radiyallahu anhu. Kon kooku mooy al Cheikh Mouhamadou Bachir mu taalif téere bii nuy bëgg a jàngale radiyallahu anhu.